Benn fan dong des laata gàmmu gi ca Medina Baye, taalibe yi di teew, donte ñi nga xamante ne ñooy jóge ca Nigéria jamono ji bëreewuñu, ndax li ko waral mooy frontière yi ñu tëj aju ci wàllum suuf si. Waaye taalibe yi nga xamante ne ñu ngi jóge ci île du Saloum yi ñi ngi fa bëri loolu, macha Allah. Tey jële rek am na ñu bëri ñu teer foofe ci portu Kaolack. Ibrahima Diamé.
Gaal yi daanaka ëpp nañ 30 taalibe yi bàyyeekoo île du Saloum ñëw gàmmu si Medina Baye. Tey ci suba kon lañu daal di yegsi wàcc port Kaolack. Issa Ba moom mooy président mouvement Ansar Dine ci département bu Foundiougne.
Yoon woo xamante ne 82 ba léegi ñu ngi koy ñëw, ñu ngi ciy ñëw. Ci lañ juddu, ci lañ yaru, ci lañ màgg. Kon amuñ ci benn jafe-jafe ndax taamu nañ ko te dañuy yàkkamti bés bi jot ndax ñu mun a jël yoon bi ñëw fii ci nga xamante ne moom mooy Medina Baye, bokk ak suñu sëriñ guddi gi nga xamante ne moom daf ko moomale boppam te bokk ko kenn.
Ñu ne nag feebar bi di mbas mi wàññiwul dara ci seen lim bi.
Lim ci soppi rek mooy nañ ko daan defee, xaw nañ koo soppi, ndax boo seetloo ñi nga xamante ne teer nañ fi, muy xale muy mag, koo ci gis rek mu ngi takk maskam, koo ci gis mu ngi am masque ci poosam, koo ci gis mu ngi yor ay masque yoo xamante ne bii bu tilimee mu wàccee ko, le temps que mu koy foot mu mun a sol beneen bi. Loolu yëpp ngir méngoo ak digle yi nga xamante ne waaye kër docteur yi digle nañ ko ngir ñu mun a moytuwaale mbas mi bien bu donte mbooloo mi dinañ fi daje.
Jamono ji nga xamante ne nag taalibe yi ñu ngi yegsi fii ci Medina Baye, jamono joojule dëkk bi xat na lool, bari ay pèlerin yu jóge feneen, même bu fekkee ne ñi nga xamante ne ñoom doon faral di jóge bitim réew, rawatina doomu Nigéria yi, wàññeeku nañ ren ci la lool. Bu ñu sukkandikoo ci comité d'organisation bi, li ko waral moo di tëj gi ñu tëj frontières yi.
Ca Ndar Géej ñuy màggal guddik mawlud gi ci jamono joo xamante ne nag ndaw ñaa ngi wutali Europe ci gaal gi. Daara Serigne Mor Diop fas yéene waxtaane ak waxtaane loolu ak ndaw yi ci gàmmu gi ngir daal di leen sensibiliser. Ñu ànd ceeg Mouhamed Nabi Sila.
Daara Sëriñ Mor Diop ci Pikine 15 mètres fas yéene amal mawlud bi ci jamono joo xam ni taalibe yi ak jullit yi ñoo ngi jóge fenn fu ne ci biir réew mi ak bitim réew, fas yéene teew ci lu nu mel. Sëriñ Malick Diop jiite commission culturelle bi xam le ni daañ ci waxtaane lu ci mel na mbëkk mi, gannaaw ba ñu wàccee ay kaamil ak jàng ci ay xasaayit ngir màggal guddib gën gi mi def.
Ñu ànd ko niñ ko daan màggale rek, mooy ci 100 kaamil la ñuy jàng ci bëccëg gi, guddi gi ñu jàng ay xasida, waxtaan ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa waxtaan fexe ba ndaw ñi roy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci teel a dugg ci liggéey te moytu lépp loo xam ne seen bakkan xaj na ci lu mel ne gaal geeg yu mel noonu.
Ay matuwaay doon loo xam ni jël nañ ko ci bërëb bi ngir dalal gan yi.
Kon nag ñu ngi ci ñaan ñëpp nag ñu ñëw ci jàmm, te ku ciy ñëwit nga sàmmanteeg digle kër docteur yi. Mbas mi moom mi ngi ci réew mi ba tey, génn ko fi, région bi, sous région bi, ñëpp a fiy jàng si. Mbooloo mu bari wékku ci moom. Gàmm nag jege na 70 ans yoo xam ne sëriñ bi mi ngi koy màggal.
Waaye itam fexe ba kenn ku ne mën am njàng mu wér. RFM ci Ndar Géej, Mohamed Nabi Sila.
Mohamed Nabi Sila. Gàmmuk Digaan di gox gu nekk ci 10 kilomètre digganteem ak Touba, ñuy màggal guddik yonent bi lu ëpp 100 at a ngi ni. Communauté xadre bu takku di fay daje. Xalif bi di ñaan taalibe yi ñu respecté lépp luy geste barrière ngir fagandiko ci jàngoroy coronavirus. Marema Diop.
Digaan di ab gox boo xam ne digganteem ak Touba boo koy xayma mu ngi toll ci 10 kilomètre, di gox boo xam ne nag ay xaadar rek ñoom ñoo fay yeewoo. Lu ëpp 100 at a ngi nii ñu ngi màggal guddik Seydina Mouhamed. Thierno Ahmed Sow mooy xalif bu Digaan.
Ren la nekk 106 at biñ ko commencé def fii gàmmu. Ah, ndax Cheikh Mamadou Ali mi nga xam ne moo sos dëkk bi moo ko njëkk a def fii. Bi mu demee doomam nekk fi, Cheikh Saad Bouh bi mu tuddee sëriñam Cheikh Saad Bouh Chérif, kooku di ko def 1926 ba 87 mu génne àddina. Ah, ki nga xamante ne mooy beneen doomam, ñetteelu doomam, Cheikh Sidaati, moom di ko def ba 2005 ñu nekk jawriñ dëkk bi. Man duma xalifa, jawriñ laa, jawriñ dëkk bi fii ci Digaan. Fii nag ci Digaan ay junni junni doomu aadama ñoo fi teew at mu jot.
At mi nag ñëpp xam nañ ni dafa tombe ak mbas mi. Loolee moo waral xalif bi di Thierno Ahmed Sow di woo ñi nga xam ne dañuy ñëw ñu sàmmonte ak digle kër docteur.
Nañ def seen masque yi, ñu def seen di alcogène bi, di raxas ay saabu, distance bi ñu sorante ci tàntay wala diggal fi nga toog ak sa morom fi mu nekk 1 mètre. Lépp loo xamee ne docteur digal nañu ko def, bëgg naa ñu def ko ci gàmmu.
Fii nag ci diigaan ñu ngi waajal gàmmu bi bu baax a baax, comme niñ koy defee at mu jot, di ci ànd ak murit yi. Marema Diop fii ci Touba, RFM.
Njabootu Serigne Mor Ndiaye Dabaye ca Thiès fas yéene tamit amal mawlud gi ëllëg incha Allah. Xalif bi ñaan képp kuy taalibe war fa teew mu def kem kattalaayam ba daal di respecter mesures barrières yi ci gàmmu gi. Ñu déglu ci kii di Serigne Alpha Ndiaye Dabaye di wax ci turu xalif bi di Serigne Mohamed Habib Ndiaye Dabaye.
Foo ab taalibe mën a nekk te yaakaar Serigne Mor Ndiaye Dabaye, nga sàmmonteeg mesure de barrière yi, mooy sàmmonteeg masque yi. Foo ab taalibe mën a nekk rek, booy gàmmu si Dabaye nga takk sa masque. Ah, te it boo ñëwee ba ci Dabaye, porte yi nga xamante ni bi ñoo war jumaa ji, kër sëriñ bi yëpp daal, dana am ñu fay taxaw pour yore gel bal ngaa dugg ci biir nga laal. Te kër sëriñ bi tam ak ñi nga xamante ne bi ñooy njabootu Sëriñ Mor Ndiaye Dabaye gi yëpp itam, boo duggee seen kër yi, seen saal yi itam, dana am ñu fay taxaw yore gel bala ngaa dugg nga laal. Sëriñ baa ngi sàkku képp koo xamante ne ki yaa ngi gàmmu si Dabaye nga takk ko, ndax ku ne xam ne gàmm gi ren mbas dafay dugg, muy corona, muy Covid 19. Ah, ñu bëgg tamit dund ak moom ni ñuy dund ak moom nag mooy sàmmonteeg mesure de barrière yi, wattandiku itam jaxasoo bi. Yàlla def ba buñ gàmmoo jàmm tamit, ah, benn cas bañ fee wàcc, ndax daal dañu bëgg daal corona bi daal jaare fee itam ñu bañ fee dégg te benn cas ci Sénégal ak.
Njàngale ci dund ak jëfu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, dañ ci ànd ak imam Mokhtar Ndiaye bu Grande Mosquée bu Liberté 6 Nord.
Tey am na ay intellectuels yu mag, ay savants yu mag yoo xam ne témoigné nañu sax ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lu mel na benn poète allemand bu ñuy wax Goethe, dem na ba ni: man xool naa ci histoire humanité yépp benn nit ku parfait, waaye maa ngi ko gis ci kenn rek, mooy ci yonent bi alayhi salaam, mooy ci prophète arabe boobu ñuy wax Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ci laa ko gis. Mu ni moom daal modèle bu parfait daal mi ngi ko gis ci benn nit te mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci wàllu jikko. Woon leen ni rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa incarné woon lépp loo xam ne jikko ju rafet la rek bu nit mën a xalaat rek mi ngi woon ci moom. Te nag mënul woon mel comme nii nii rek la mënoon mel, ndax koo xam ni wax dëgg Yàlla Alquran moo nekk si jikko, comme ni ko sunu yaay Aïcha radiallahu anha témoigné ba nu ko laajee lan mooy jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dafa ni kaana xuluquhu alquran. Mu ni jikko yonent bi alayhi salaam alquran la. Autrement dit, mu ni bépp jikko ju rafet joo xam ne alquran mi ngi koy joxañ rek di ko leeral rek mi ngi ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba tax na kon ñun jullit dañu war a ñun ñëpp inspiré wu tey ci comportement wu sunu yonent boobu di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, rawat na nag tàggat ci sunu jeunesse bi pour ñu mën a copier yonent bi, def ko comme modèle de référence, ndax ñun Yàlla moom la ñu royloo.
Fii la ñuy yemale fukkeelu numéro journal du Mawlid. Nafissatou Sylla nekkoon ci kaddu gi, technique bi Aliou Ba ak Yacine Pouye, Ndiogu Diène ci réalisation bi. May jaajëfal bu baax Ibrahima Diamé, Marema Diop ak Mouhamed Nabi Silla.